Juróom benneel bi nag te moo ci mujj mooy na nangoo muñ toroxte ak ñàkk. Bu mu taamu ne faaw nangam laa war a sol ndax samay moroom moom la ñuy sol, ci néeg mel nangam laa war a dëkke, nangam laa war a mel, nangam war naa koo am, yooyu na ko moytu. Moom daal na nangu toroxte, nangoo wéy ci ñàkk akuk doye di mel ne mbaam. Nga mbaam daal daanaka ëmbul lenn lenn lu muy jomblu mbaa lu muy bañ. Kuy wut xam-xam nag noonu la war a mel ci googu wàll. Moo tax mu ne kenn muñu mbaam. Fàttali boo na ngeen sàkkoo arrachada jub ga bis yi ci yile. Nee na yi mu wax na ngeen ko xam te jàpp ko, sàkkoo ni xam-xam. Wa haadihi shuruut yi lay sart laa tuxassalu deefu leen mën a amal illaa bi kaddin dara ci ab coona waji tihaad akuk farlu yaxsulu kook dana am. Sart yi mu la wax nag nee na yombut, faaw rek nga nangoo sonn, nangoo góorgóorlu doola mën lii, waaye lii moom man ko yombut. Farlu bu baax, nangoo sonn bu baax mooy tax nga man ko. Ruumoo na ngeen sàkku jihaada nafsi, jihaad ak bakkan. Yaa ixwaanu yéen mbokk yi, fa lakumoo ñeel na leen bii ca jihaad jooje xadan ci ëllëg aljinaanu ajjana ya. Na ngeen di jéem bëreeg seen bakkan, ndax bëreeg bakkan ci lañuy amee ajjana bu ëllëgee. Man lam yakun ku nekkut mujaahidan di aji jihaad ak li nafsihi ñeel bakkanam, fa innahu naka moom laa yaxtawi du làq fawaida ay njariñ. Ku nanguwuta bëreeg bakkanam li ci ëpp du am mukk njariñ. Wa man yadum ku sax nag xalaa jihaadi nafsi ci jihaad ak bakkan, fa faisun kon aji texe la xinda xulooli ramsi fa wàccu bàmmeel ba. Nee na ku sax nag ci bëreeg bakkanam teg ko ci la Yàlla bëgg rek, bañ ko bàyyi ci la ko neex, bis ba wàccee ci sa bàmmeel rek foofu ngay noppaloo nooflaay boo xam ne coono du ca toppati. Wa in suriftumoo ndéem wëlbateef na leen ilal jihaad jëm ca jihaad ja, fa qaddimoo jiital leen daalan ñeent minal ahaadi ca noon ya. Bu ngeen bëggee jihaad ak bakkan nag, xam leen ne du bakkan dong, waaye daa am yeenti noon yoo xam ne bakkan benn la ca, ñu war a bëreeg ñoom ba daaneel leen door a mën a am lañ bëgg. Waxuwa moom jihaad jooju la xamriya sama dund mooy sama ngiñ, al jihaadu mooy jihaad ja, al akbaru ji gën a rëy. Kama ataana naka mënu dikkale alxabaru xabaar ba bi ci loolu an hum jële ci ñoom. Te nee na jihaad ak bakkan ak yee mu àndal kat day nuru ne mooy jihaad ju ndaw, waaye fekk na mooy jihaad ju mag te moo gën a metti. Ndax boo ko dee seet jihaad yi jaasi moom li ci ëpp du yàgge noona, benn nga rey yéefar ba daal di boole yaar ngañaayul àdduna ak ngërëmul Yàlla ak àjjana, mbaa yéefar ba rey la nga daal di am darajay shahada, ku dee ci jihaar daal di am ngërëmul Yàlla ak àjjana. Kon jihaad ak bakkan nag moom mën naa yàgg, ndax xëy na na dunduk nit ka yàgge rek noonu la war a saxe ci bëreeg bakkanam. Te it lay baax rek mooy mu gañe bakkan bi, waaye su ko bakkan bu gañee rek boo tuut mu daal di bëgg a dem ca kërug safaan ba. Moo tax ñu ne moo gën a rëy, moo gën a màgg, moo gën a jafe. Nafsan mooy bakkan, wa dunyan ak àdduna, summa seytaanan topp seytaane, laa inan ku di kuy rëbbu, xawan ak bànneex. Fa kulluha képp ci ñoom xadduwun ab noon la, laa yaliinu bopp du nooy. Nee na yent yi mooy ñeent noon yi nga xam ne moom nga war a bëreel, mi bakkan bi ak bànneexu bakkan bi ak seytaane ak àdduna. Te kenn ku ci nekk sab noon la boo xam ne yombuta daaneel. Nit kulli ñeel na kenn ku ne sijnun ab kaso, wa silaahun ak ngànnaay yoo la mu bopp def na ko xam. Fa adxiloo na ngeen leen dugal ca kaso ba, wa kassiroo te ngeen dambate ngànnaay ya, fa tas la moo kon da ngeen mucc. Nee na ñeent noonu ñi kenn ku ci ne am na kaso boo xam ne boo ko ci dugalee rek du la mën a gaañati, waaye nag kenn ku ci ne am na ngànnaayam loo xam ne moom la lay songe, te bu gaawul dem ngànnaay la rek mu daal la koy cor. Maanaam ku ci ndaa am ngànnaayam loo xam ne war ngaa gaaw dammate ko bala mu la koo caw. Fa naf su bakkan ba tus jëm def na ko tëjee bu jooxi ca xiif ba ak xawili bay aji yàgg. Wa maa laha déddi ko ñeel.
Qaydun benn tënk yoo lanu boobu def na ko feeñal siwaahu ndare moom. Bakkan moom nee na kaso ba nga koy tëj ba du la mënal dara mooy xiif rek. Xiif daal moom la bakkan ragal. Boo ñëwee xiif daal moom sa bakkan du la gañe mukk. Amma silaahuha ndaal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne xadd tam naxu baraana mu teree bii ci moom al mutiha aji topp ja min hu dan ci jub fa shibahun moo di ab reggaay. Ngànnaayam li nga xam ne nag moom boo yeexee mu songe la ko te daal lay bëgg a daaneel mooy rek taqoo regg reggaay boo xam ne moom doo xiif benn yoon, kooku moom day tax sa bakkan gaaw laa gañe. De sax xëy na gindi rek regg moom mën naa am du bare lor noona, waaye saqoo ko moom day tax rek bakkan bi gañe la. Wa sijnu duniya kasob àdduna xonslatun mooy beru bi ilmin ànd ak xam wa amalin ak jëfe li wajhi mu'til fahmi ngir jëmmi Yàlla mi aji joxe ak dégg. Adduna moom noonu la boo xam ne boo ko bëggee tëj kaso da ngay néewal sab jaxasoo bu amul njariñ. Boo fexee ba xam la nga war a xam ba noppi nag beru di ko jëfe rek, daanaka àdduna du la mën a yóbbaale. Kon kaso bi ngay tëj àdduna daal mooy néewal ab jaxasoo beru te fekk na nga xam la nga war a xam, taxaw temm nag ci jëfe ko te Yàlla tax. Loolu daal boo ko defee àdduna du la mën a yóbbaale. Amma silaahuha ndaal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne tu biidu dana alage bii ci moom, fa huwa moom al muxaalatatu moo di ak jaxasonte fii xëyri mu fii din ci ludul aji am njariñ. Ngànnaay li nga xam ne moom la la adduna gaaw a songe daal lay gaaw a daaneel rek mooy bari jaxasoog doomi aadama yi te jaxasoo ba amul njariñ, mënoon naa ñàkk. Jaxasoo ba amul njariñ daal moom ci la adduna yi gaaw a gañe yóbbaale la. Wa sijnu seytaanin kasob saytaane bila xilaafin ci lu benn wuute, dikrul ilaahi mooy tudd buur ba almaanihi kay aji fekk almuhaafi kay aji jàmmale. Seytaane moom noonu la boo xam ne kaso bi nga koy tëj ba du la mën a lor rek mooy bari tudd Yàlla. Boo dee faral di teewlu Yàlla ak di ko tudd ci saw làmmiñ rek, tëj nga seytaane ci kaso, du la mënal dara. Amma silaahuhu daal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne yasuulu dana songe bi ci moom mutihan aji topp, fa huwa moom alxufoolu mooy sàggan ci tudd Yàlla. Ngànnaay li nga xam nag moom la la seytaane songe te boo yéexee mu daal lay gaaw a daaneel mooy rek boo sàgganee ci tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Boo xasee sàggan tudd Yàlla daal moom may nga seytaane bunt bum la songe daal lay gaaw a daaneel. Wa sijnu kaso ba lil xawaa ñeel bànneex sukkoot mooy noppi xàmmaa ci lépp loo xam ne lam yekku nekkut za faidatin di borom njariñ wa naama ak xéewal. Bànneex ab noonu la waaye am na kaso boo koy tëj te mooy téye saw làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba. Bu fekkee da ngay noppi daal téye saw làmmiñ jëpp wax ju amul tuyaaba rek, sa bànneex du la mën a gañe. Amma silaahuhu daal ngànnaayam ëllësi la nga xam ne yasuulu dana songe bi ci moom sox san jëmm fa kasratul kalaami mooy barig wax fil fudooli ci caaxaan. Ngànnaay li nga xam nag moom la la bànneex di songe daal lay gaaw a gaañ ci saasa mooy bari wax te wax ji jëmul ci tuyaaba, waxi caaxaan rek yu amul tuyaaba daal moom boo ko dee baril moom sa bànneex daal lay gañe te yomb. Minal jihaad bokk na ci jihaad ay yu xaafisa muy wattoonte xalaa xudoodi rabbil xarsi ci dayali borom aras jàll màgg na waxalaate mu kawe wa yaqifate muy taxaw inda amrihi fa ndigalam la wa nahi ak tereem ga. Bokk na ci xeetu jihaad bi ñu lay wax mu wóor leen doomi aadama kat daa am lum sañ ak lum sañut rek lu ko neex jàpp lu ko neex bàyyi, dañ ko ne yemal fii bul weesu fii. Kon nag mu sàmmoonteeg Atte Yàlla atte ci kaw suuf, fexe ba yem fa mu war a yem, bañ koo weesu. Loolu kat doomi aadama bu ne war na caa jihaad, jéem ca kem kàttanam, fu ko Yàlla digal seen ko mu nekk ca, fu ko Yàlla teree bañ ko faa gis. Wa an yattooba ak muy tuub kulla xiin ci bépp waxtu, mu'tarifan mbir muy aji tudd bi zambihi ci bàkkaaram li rabbihi ñeel boroomam, min qabli an yakkoona ci njëkk muy nekk saaxitan di aji mere xale ci moom fi zamani ci jamono. Mu kàllaf kat war nay farlu ci fu mu toll di tuub, ndax ku dul jàdd daanaka amut, néewoo bare rek, waaye daanaka ab jaam bu dul jàdd benn yoon néewaana ci jaam Yàlla yi. Kon nag fu mu toll ne tuub di tudd bàkkaaram di ko jéggul boroomam bala koo boroomama mere, ndax bu ko Yàlla meree xolam day wow ba du sawarati ci tuub, te bu tuubul rek boo tuut njéggal daal di koy jafe. Wa min shurutiha bokk na ci sarti tuub ya nadaamatul rëccu xalaamaa ci la nga xam ne faataxo raw na ko minal maxaasi ci ay moy mus jalan lu mu mën di doon. Wa niyatun ak yéene an laa yaxooda mu bañ a dellu li dunoo fi jëm ci bàkkaar ya muddata xumrihi diirub dundam ga li xaw fihi ngir ragalam alqariba Yàlla mi aji jege. Wa an yakkoona ak mu nekk taarikal xisiyaan di aji bàyyi mooy ga in kaana ndem nekkoon na xaasiyan di aji mooy bila tawaanin ci lu yeex. Tuub dañ koo sàkkal ay sart yoo xam ne bu fekkee sa digganteeg Yàlla dong la, ñett lay doon. Ba njëkk mooy nga rëccu loolee nga xam moom nga def te muy lu neexutoon Yàlla. Rëccu ga itam nga teg ko ci kaw rek, maa ngi doon def lu neexul Yàlla, bañ koo teg ci kaw tax na ma ñàkk sama daraje àdduna mbaa tax na ma amee ci wéradig yaram mbaa xeet yooyu la. Déedéet, da nga koy teg rek ci man daal rëccu naa lool li ma doon def te neexul saa boroom. Ñaareel ba nag mooy nga dogu ci bañ koo defati mukk mukk des sëg dund. Du tee nag bu la seytaane ma ne mbaa sa bakkan ba nga dellu ca itam nga dellu tuuba tuub ku sell rek bañ a naagu, donte bàkkaar ba nga ko def ay yoon yoon ci bis bi, waaye saa yoo ko defee rëccu tuub rek baax na, ndax Yàlla mën na laa dimbale nga mujj bàyyi ko bu wér. Ñetteel ba nag mooy bu fekkee bi nga naa maa ngi tuub daa fekk nga nekk ci mooy, nga bàyyi ko fas saa say saasa, ndax kat boo sëggee ci may ba noppi naa damay tuub, ngay mel ne kon kuy reetaan Yàlla. Daanu ko faral di misaale léeg-léeg nit ñi muy def rek ci càggante di bëgg wax loo xam ne wóor na ko ne lu aay la, xelam ak gëmam dal na koy fàttali ne ko li ngay bëgg a wax lu aay la, waaye du tee rek mu ñeme Yàlla daal ne dama Yàlla jéggal waaye nangam nangam, te fekk na moom laata mu koy wax rek wóor na ko li muy bëgg a wax aay na te fàttiwu ko moo ko tey, waaye day wax rek yàlla na ma Yàlla jéggal waaye nangam ak nangam, loolu ëpp naa def. Wala loxoo dee di ko ñeel taxirun yeexe aw tasabur wala muñandiku li taw bët ñeel tuub. Wala yaqoolu te du wax ne asbiru damay muñ xataa tafi ba dikk hidaayatu rahmaani jubaluk aji yërëme ji, fa inna zanaka lii xalaamatul xidlaani màndargam gecc la maxa shaqaawati ànd ak texee di waraynil xal bi ak tirib xol. Inni naka man a'uudu danaa muslu min huma ci yooyu yaar bi rabbi ci sama boroom. Mu kàllaf nag su jàddee yoon daa daal di war a gaaw a tuub dellu ci Yàlla, waaye bu mu jekk di wax naa Yàlla naragul rek ma jub, waaye bis bu ko soobee rek ma jub, déedéet. Ni nga xamee ne rek bu siburoo mbaa dara di ko met day taxaw temm ci seetlu ko faj, te du bàyyi rek ne bu neexee Yàlla lee mu sedd. Noonu la war a góorgóorloo ci saa yu jàddee yoon daal tuub fi saasa delluwaat ci Yàlla. Waaye ko dégg mu naa rek damay bàyyi rek bu neexee Yàlla danaa soppiku danaa jub, xam ne kooku daal dafa ñàkk tawfiixu bi Yàlla te texee di ak xol bu tëree tëree rek dal na ko, te yooyu yaar moom mat naa muslu. Moo tax mu naa yal na Yàlla musal ci texee di googu ak xol bu tilima tilim ba nga xamee ne rek nangoo tëjëmati ci aw yiw. Xaqiiqatu tawbati dëgg-dëggi tuub tarku zambin moo di bàyyi bàkkaar sabaqa boobu jiitu woon na misluhu am kemam li wacci rabbi ngir jëmmi buur bi xalaxtiyaarin ànd ak coobarewo. Dëgg-dëggi tuub daal nee na mooy bàkkaar boo xam ne mas nga koo def nga jekki-jekki bàyyi ko te Yàlla tax, Te fekk ba nga koy bàyyi nga mën koo bàyyi. Waaye bu fekkee da ngaa dem a dem ba cër ba nga ko daan defee mënatul bàkkaar booba rek, nga daal ne man tuub naa, dañuy jàpp ne kon ñàkk pexe la waaye du tuub. Tax mu naa laa ka misli samami, du caagéen lu mel ni ki ak tëx, wa daayi farjin ak jàngoroy pay, pay mooy sawukaay, wa xaman ak gumba, wa bakkamin ak lu. Ku daa déglu ci noppam lu aay, dema dem nag ba nopp ya tëx, mënatu ko déglooti, bu ne tuub naa dañuy jàpp ne kon ñàkk pexe la ndax mënatu koo déglooti. Ko daa mooy Yàlla cib sawukaayam, dem ba yàgg sawukaay ba dagg mbaa mu am sikk soo xam ne mënta moyeti Yàlla, bu ne tuub naa dañuy jàpp ne kon daa ñàkk pexe waaye du tuub. Ku daa xool lu aay mbaa mu di ko wax, dem ba yàgg nag mu gumba mbaa mu luu, mënatu ko nag, mu ne tuub na, dañuy jàpp ne kon daa ñàkk pexe waaye tuubut. Teewul na nee nañu bu fekkee Yàlla xam na ci xolub kooku ne bu ko delloo woon cër boobu itam du ko tax dellu ca mooy Yàlla ga, ba tey Yàlla jégal ko ca loola. Ba li fi nekk kay tarkuhu mooy ak bàyyeem fàq dong li ta'zimil azimi ngir màggal Yàlla mi aji màgg, wal xawfi ak ragal aydan ba tey min xadaabihi ci mbugalam ga ak alimi gay aji metti. Maxa nadaamatin ànd ak réccu xalaamaa ci la nga xam ne xadd xalaa wéyoon na minal maxaasi ci ay moy wal xuyóobi ak sikk mus jaran lu ñu mën di doon. Dëgg-dëgg tuub kay nee na mooy da ngay bàyyi bàkkaar ba ngir xam ne Yàlla mu màgg mii daal wërta aaye ba noppi ngay jege la mu aaye, te itam ragal ne ëllëg kat boo taxawee fi kanamam mën na laa def lu méttee métti lu attanut. Su ko defee nañ ko waxe woon nag nga rëccu lépp loo mos a weesu ci xeeti mooy Yàlla yi, dogu ci bañ cee dellooti mukk mukk, nañ waxe woon rek sarti tuub léegi léegi. Wa min shurutiha bokk na ci ay sartam moom tuub bi xawlil xulamaa ci waxi way xam ñi, raddul mazalimi delloo tooñaange ya ilaa man jëm ci ka nga xam ne zulima tooñeef na ko. Sart yi nga waxoon mooy bu fekkee bàkkaar ba sa diggante Yàlla képp la, bu ci doomi aadama yokkoo nag moom kon da nga cey boole defar sa digganteeg doomi aadama ba lu ngeen séqoon jeex. Tooñ goo ko tooñoon rek nga fexe ba defar sa digganteeg moom ci ni muy bëgg a wax. Fa yar dut na delloo al amwaal alal ya lil arbaabi jëme ci seeni woroom in wujjidoo ndem fekkeef na leen addahara ci jamono bi lartiyaa bin ci dul sikki sàkka. Su fekkee tooñ nga nga tooñoon ab jàmbur wàllu alal la te kookaa ngi dund moom, danga koy delloo alal ja te jéggulu ko noone nga defoon ba fab alalam ci loo xam ne neexul Yàlla neexu ko moom itam. Suma isaalam yoo jëdoo topp ndem fekkee fu leen ci jamono fal yar dut kon naka delloo li waadi si moo jëm ci seen way doon bilaa tara duduñ ci dul déng dénge. Su fekkee ka nga siqal alal ja nekkatul ci àdduna waaye ña ko war a doon ña nga fa, da ngay dem jox alal ja ñooñee ko war a doon. Suma isaalam yoo jadoo topp ndem fekkee fu leen ci jamono tasaddaqa kon mu saraxe anhu walis ñoom bi xaa ci alal yooyee kama xakkaa naka mu ko nettalee man ka nga xam ne xàqaqa dëggal na. Su fekkee daal àq ja alal la waaye boroom nekku fa, ku ko war a doon nekku fa, kon danga ko koy saraxeel rek dana jot ci tuyaaba ja bu soobee Yàlla. Mu des nag yàq deru jàmbur. Wa yastaxillu dana sàkkoo daganlu mooy dana jéggulu kulla irdin bépp der akala boobu lekkoon na ko bi xiibatin ci jëw aw qadfin wala xaste aw chatmin wala ak ngaañ jalaago feeñ na in xadara ndeem teew na al madlumu kañu tooñ. Bu fekkee da nga yàqan derub jàmbur, moo xam na nga koo jëwoon, moo xam na nga koo tumaaloon ci dox tànki caaxaan ci njaaloo ci soxut, moo xam na nga koo ŋaññoon waaye moom mi ngi fi, da nga koy jéggulu ndax mu jéggal la ko. Su ma in fuqi da topp ndeem ñàkkeef na ko nag, fal yuksir na baril alxayra aw yiw, alxayra la xallahoo ndax lee moom yajidu dana am shay'an dara yu waddi loolu dana mën a fayee xàq kullihim ak képp ci ñoom bi ca loolee, mustaxfiran mbir mu muy aji sàkku njéggal, wal yarju te na yaakaar xafu rabbihi jéggalek boroomam. Su fekkee ka nga amee àq ja moom nekku fa te gis nga ne moom du alal, yàqu der la, loolu kat nekkul lu ñu doon, kon say boo rek baril Def lu baax, ndax bu ëllëgee boo taseeg moom alaxira am loo ko fayee. Te itam nag nga di ko sàkkul njëggal, ndax boo ko dee sàkkul njëggal di ko ñaanal rek, Yàlla mën na laa bindal tuyaaba sax ci loolee ba loola mën a fara fay da nga ko amee loon ci àq. Yàlla mën naa xam ne yow mi rëccu nga sax ba far mu wuutu la, moom Yàlla fayal la àq joojee far. Xamal ne nag saa yoo tooñee doomi aadama rek tooñaale nga itam Yàlla, ndax Yàlla moo la njëkk aaye nga tooñ sa moroom. Kon nag boo jéggaloo doomi aadama ba nga jégluwaale sa borom boole ci. Wa xarama araamal na almuntaqimu Yàlla mi aji fayantoo, alqahaaru kadi ab notaakon, rada ilan ay caay-caay tasuulu yoo xam dana songe bi xaa ci ñoom annaaru sawara. Nee na suñu boroom kat am na xeeti caay-caay yum aaye yoo xam ne da ko araamal, te ku ko moytuut ba tuut sawara man la caa fekk bu ëllëgee. Xadd xarama araamal na alkasiba fen, wal xiibata ak jëw, ma namimat ànd ak rambaaj, kibran ak rëy, wa xujban ak aaw, xad yaqan goog amaana mu tàbbi wala goog dana tàbbi rek, suma riyaan topp ngistal, sum xatan ak ndéggtal, buxdan ak mbañeel, xasaran ak kañaan, ru'yata fadlin ak gisub ngëneel, xal ahadi ci kenn, mutlaxan ak ku man di doon. Muy wéy daa wax ne bokk na ci Yàlla araamal fen. Fen mooy wax lu bokkut ak la am, loolu bokk na ci bàkkaar yu mag yi. Ak jëw, jëw mooy nit nekku fi nga wax ci moom loo xam ne bu ko déggoon du ko neex, te fekk sax loola am na, waaye bu ko déggoon du ko neex, te bu fekkee loolu farul am sax moom da nga koo duural boole ja. Moom nag lu yaatu la, ndax loo wax ci jëmm ji mbaa ci lu aju ci moom, niki mbubbam mbaa dàllam mbaa montaram mbaa toolam mbaa këram mbaa otoom mbaa ab liggéeyam, moom daal loo wax ci moom loo xam ne rek am na te bu ko déggoon du ko neex rek, loolu jëw la. Ak rambaaj, rambaaj nag mooy dem di nettali ay wax ndax bëgg a yàq diggante nit ñi. Lépp loo xam ne boo ko siiwalee moo indi yàq rek, ko war a moytu bañ koo siiwal. Ak rëy, rëy moom jikko la joo xam ne ju Yàlla bañ la, mooy jàpp ne am nga martaba, kee am na martaba, waaye yaa ko ëppale martaba. Loolu mën naa feeñ nag ci bu la waxee dëgg nga dégg ko doo ko nangu, wala ngay jéem a rëylu ci kawam di ko xeeb ak yu demee noonu. Ak aaw, aaw moom mooy naw sa bopp. Soo nawee sa jëf rek mbaa sa xam-xam rek mbaa sa jikko rek, loolu sikk su rëy rëy la. Aaw bokk na ci jikko yi gën a bon. Ak ngistal, ngistal moom mooy jëf joo xam ne jëfi àllaaxira la nga def ko te Yàlla yi kese taxul. Loo def ngir Yàlla yi kese kese rek mooy lu sell, bu ci leen raxee lu bokk te Yàlla rek ngistal laal ca, bokk na ci yaraam. Ak ndéggtal, ndéggtal moom mooy jëfan jëf ju baax di ko nettali nag ngir bëgg ku la ca tagg mbaa ku la ca naw. Ne sax boo jëfee lu baax di ko nettali ngir bëgg ñu roy la ca ak sant Yàlla moom dara nekku ci, waaye boo jëfee lu baax wala ko di ko nettali nag ngir bëgg ku la ca tagg mbaa ku la ca naw mbaa bañ boo ko nettaliwut ñu xas la mbaa yi demee noonu rek, loolu mooy ndéggtal. Buux dan jim ci teg mbañeel mooy jekki-jekki bañ ab jullit te Yàlla taxut. La nga koy bañee daal weesuwul yëfi àdduna ak ngir ñàkk déggoog yu demee noonu rek. Kon daal koy bañ da nga koy bañ ngir Yàlla, koy bëgg bëgg ko ngir Yàlla. Kañaan gi ci teg mooy sa mbokkum jullit am xéewal te yéenewoo ko ko, boo ca boolee wax mbaa jëf ci sa loxo nag, loolu moom te daal di araam. Des fois bu fekkee neexula ci sa xol, maanaam daal kooku am na xéewal goo xam yéene woo ko ko, waaye boo sañoon sax yéene ko ko, sa xol rek nga mënta wëlbati, te it waxi woo ko jëfe woo ko, kon kenn la ca bindal bàkkaar. Waaye nag boo ko waxee mbaa nga jëfe ko rek moom mu nekk kañaan goo xam ne gu araam la kuñ lay bindalee bàkkaar. Ci topp mooy ñi Yàlla sàkk nga defee ne gën nga ci kenn kenn kenn. Saa yoo gisee ne ñi Yàlla sàkk gën nga ci kenn kenn rek, xamal ne loolu amee nga ak rëy te ëppoon naa def, ndax li ñu gën a nit mooy xam-xam ak diine. Te xam-xam ak diine tëkkuwut, ndax ak mujj rek am solo, te ndegam xamagoo sëg mujj, ki xamagul ak mujjam. Kon xam-xam ak diine lu mu rafet rafet, sant rek te góorgóorlu ak ragal moo ci war, waaye watu tax mu defee ne gën na kenn ci Xam nga mbaa ca jëf ja. Wal hamza ak hamza, wal lamsa ak lamsa. Bokk na ci Yàlla araamal sikkal ab jaambur ci kaw junjëg sa bët ba ñu xam ko, ak sikkal ab jaambur ci kaw junjëg saw làmmiñ ba ñu xam ko. Wal hamsu haybun bi ishaaratil huyoon, wal lamsu bil lisaani mayis yaa fatin nga jàngoon ci aljawhar. Alhamsu ak lamsu xeeti jëw lañ. Saa yoo xam ne fexe nga bañ xam sikkus jaambur ci kaw nanga ko junjee ci sa bët bañ xam ko, mbaa saw làmmiñ bañ xam ko rek, loolu xeetu jëw la te bokk na ci araam. Waylun likulli humazatin lumaza, koy jàng ci alquran. Kazaaka naka noone alxabasu fo. Fo moom dañuy seet rek mépp po moo xam ne yoonu yonante bi aaya na ko rek, ñu war koo moytu. Booy jàng jawhar teqale woon nañ ko, am na fo mu araam, am na fo mu ñu sib, am na fo mu dagan, am na fo muy sopp. Kon nag mën ngaa dellu ci teqale ba foofa. Suxriyatun ak reetaane. Reetaane sunu borom da ko bañ lool ba wax ne laa yasxar qawmun min qawmin xasa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain xasa an yakunna xayran minhunna. Bu góor reetaan góor, ndax boo demee kookee muy reetaane ko gën. Bu jigéen reetaan jigéen, ndax boo demee kookee muy reetaan moo gën moom mi di ko reetaan. Kon reetaane moom ëpp naa def. Si na ak njaaloo. Njaaloo mooy jote góor ak jigéen ci sawukaay te fekk waruñu woon jote, ndax ab sëy doxul seen diggante, ndax léegi mu wàllu njaam amatut. Kon sëy rek mooy tax seen diggante ñu sañ a jotee ci sawukaay. Kon nag suñ jotee rek ci sawukaay te sëy doxul seen diggante, loolu njaaloo la, bokk na ci yi gën a araam. Kazaaka naka noonu rafasum beec maxa ajnabiyatin ànd ak jaambur bu jigéen. Booy jàngooy wi nag maxa ajnabiyatin rek, jaambur bu jigéen bul waxanteeg moom waxante wu neex di ko kolaas, mbaa waxanteeg moom lu jëm ci jote góor a jigéen yu mel noonu araam na, ëpp naa def ak koo xam ne jaambur la ci yow. Jaambur bu jigéen nag mooy koo xam ne araamu laa takk, moo xam am na jëkkër moo xam amul jëkkër. Ka nazarat niki xool, kasaa niki nii xadd xarama araamal na ak taladduda bànneexu bi sawtihaa ca kàddoom nga. Jaambur bu jigéen nee nañu suñ laa xool lu may kanamam ak ay téngam ci sartub sax mu wóor la ne xool ga doo ci am fitna, tey jëmmi xool ga jubluwoo ca bànneexu. Yooyu yaar bu ca tasee nga xam ne xool ga jubluwoo ca ak bànneexu, tey ragaloo ci fitna, kon mën ngaa xool kanam nga ci wax yi ñooñu. Ba tey jigéen joo xam jàmbur la ci yow, dañ lay aaye ngay bànneexu ci kàddoom, ndax dañuy bañ bala kàddoom neexee boo tuut seytaane ñoddi la bëgg laa booleeg moom ba nga joteeg moom joteegu araam. Kon na nga moytu bànneexu ci kàddu jigéen joo xam ne nii jàmbur la ci yow. Wa aklu maalin naasi, lekk alal nit ña, duuna tiibi nafsin ci lul teyu bakkan, yu addi dana àggale an nafsa bakkan ba li taxdiiri jëm ci ak bugal. Te bokk na ci war a moytu lekk alali jaambur te xolam seddu ca. Lekk alali jaambur te xolam seddu ca bokk na ci li taxa ami mbugal bu ëllëgee. Kal ak li niki lekk bi diini ci turu diine. Ba tey na moytu lekk alal nit ñi ci turu diine. Kooku nag am na anam gu fés, am na gu làqu. Gu fés gi mooy lu mel ni wax ne day tabax daara mbaa jàkka ak lu ko nuru, xeeti projet yi jëm ci diine, ba noppi biñ ko jox alal ja du ko ca def. Bi des nag mooy ñu yaakaare ko xam-xam ak mbaax te xam ne loolu nekkul ci moom, kon buñ ko joxee alal wërta nangu. Ci gàttal rek, alal juñ koy jox te wóor ko ne la tax ñu koy jox nekkul ci moom rek wërta nangu. Ci buñ koy jox asaka sax te wóor ne moom loruwut wërta lekk asaka sax waruta nangu. Wa bi shafaaxati ak ci tinoo.
Ba tey bu la Yàlla mayee daraja nga mën a tinu kenn ci kanam àttekat yi ak kanam yoon, danga koy tinu rek ngir Yàlla, waaye doo ca sañ a laaj alal. Bu fekkee ne nag dafa laaj paas dem ak yu demee noonu nag, moom na laa jox paas, waaye nag daraja ji moom liggéeyoo ko, defoo ko dara, koo ci mën a xeet li xeet li ko ci rek, waaye deesu la ca fay dara ngir la ngay toppatoo ci sa daraja. Wa hakaza niki ni taxiiru fi'li taaxatin, yeexee def ak topp Yàlla. Yeexe jullik farata lay wax, maanaam jullik farata nga yeexe ko ba waxtu wa jàll ci sa coobare, bokk na ci bàkkaar yu mag yi. Julli sax boo ko yeexee ba muxtaar ma rek jàll da nga am bàkkaar bu mag, rawante na nga yeexee ko far ba daroor yu itam jàll. Moo tax mu teg ci falaa takkun bul nekk mu waxira salaati di aji yeexe julli ga xan waqtihaa walis.